Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu seeg yéen ci sunu jataay bu am solo bi nu baaxoo ànd ak yéen talaata bu jot, muy seen émission bi nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, muy gaa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba, muy gaa yi nga xam ne ñooy boroom cër ya, muy gaa yu baax yi nga xam ne ñooy dëgg-dëggi jullit ya, waaye ñooy murit saadix ya, waaye ñooy ña nga xam ne nag ñoo seddu ci seen boroom tabaraka wa taala, jamonoon teg Cheikh Ahmadou Bamba, jël seen ak nos ak seen ak tum ak seen lépp jébbal ko Cheikhul Khadim. Sëriñ Moussa Ka newoon na ngir gaa yu baax ya xamle leen ak wone leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Mbokk yi, sunu jotaay bi jàll ñu waxtaane woon Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, sultaanul arifin, digoon leen ne leen talaata bi di ñëw incha Allah bu nu fi Yàlla bàyyee dinañ indi meneen mag. Tey nag ñu bëgg a waxtaane jeneen jàmbaar ci jàmbaar Cheikh Ahmadou Bamba yi, muy Cheikh Massamba Diop Sam, boroom Daaru Sam. Cheikh Massamba Diop Sam kenn la ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne làq na ngërëmul Serigne Touba. Cheikh Massamba Diop Sam di kenn ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ba ànd ak Serigne Touba jafe lañu jaayante woon ànd ak Serigne Touba. Cheikh Massamba Diop Sam di kenn ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne Serigne bee ko gënal lu may moom. Cheikh Massamba Diop Sam mi ngi feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Naxi Jama ci Kajoor ci atum 1851 ci li gën a not, donte ne am na ñoo xam ne it 1852 la ñu jàpp. Way juróom wu góor di Serigne Maysa Diop, way juróom wu jigéen di Soxna Faa Mbay, ñenn ñi naa Soxna Faa Penda Mbay. Cheikh Massamba Diop Sam feeñe jamono ci kilifa yu màgg yu tedd yooyu ak bi ab boobu ma la tuddal mooy environnement boobu. Way juróom nag dafa teel a wàcc ab liggéey, muy way juróom wu góor, ay rakki baayam wala ay magi baayam ñoo ko taxawu ci am njàngam akub yaram. Lu jiitu loolu am na rakki baayam yoo xam ne géntoon na ab biddew fàqe ci asamaan si ba daanu ci kër gi, ci barab ci biir kër gi. Barab boobee biddiw ba daanu fa la Cheikh Massamba Diop Sam feeñe jamono net. Moo tax jëmm jooju sax bi Cheikh Massamba Diop Sam feeñee jamono dafa wax ne kii dey bu dee góor ku ko jàngal di nga am ndam, bu dee jigéen ku ko yar di nga am ndam. Dal di sàkku ñu tudde ko ko, waaye loola sottiwut. Ba Cheikh Massamba Diop Sam tollee ci jàng, sàkkoo na itam ñu jox ko ko mu jàngal ko, waaye loola it sottiwut.
Waaye jëmm ja daal di xam le ne sàkku naa tur wi ngeen gàntal ma ngir samay at, ma sàkku xamal ko muy jàngal ko ngeen gàntal ma ngir samay at, waaye cër ba muy am day kenn du ma ci ëppale. Moo tax moom la Yàlla baaxe mu am tawféex yi. Bi Cheikh Massamba Diop waree dem ci Serigne Touba, moom la tàggu diisoo ceeg moom ba mu jox ko ndigalal mën ngaa dem. Am na cër bu rëy ci Cheikh Massamba Diop Sam. Cheikh Massamba Diop Sam 7 atam ci la dal jàng, 10 atam ci la mokkal alxuraanul karim. Nga xam ne diirum 3 at rek Cheikh Massamba Diop jàng na ci alxuraanul karim ba wattu ko, mokkal ko, waaye xereñu ko lool. Tam li soobu njàngum xam-xam. Xam-xam itam wax nañ ne 5 at rek la jàng, ay atam toll ci 15 at. Mu nekk géeju xam-xam goo xam ne géeju na ci mbooleem fànnaay xam-xam yi, am xam-xam bu bari ci at yu néew. Diir boobu muy jàng xam-xam, looloo waral ku ñuy wax Sëriñ Mor Batoor Sarr dafa nekkoon wala réew Sëriñ Maysa Diop mi way juru Seex Masamba Diop Sam. Seex Masamba Diop Sam daan jóge Naxit Jama dafa dem di jàngi foofee ca Saam. Xam nga ne ba mu fay dem nag di jàngi, dajeeg sëñ Mor Batoor Sarr moom mu doon jàngal Cheikh Massamba Diop Sam. Moom it woon la réew sëñ Mam Mor Anta Sali la woon mi way juru sëriñ bi. Sëñ Mor Anta Sali daa ñëw di seet si sëñ Mor Batoor, waaye bu daa ñëw nag da daa ànd ak Cheikhul Khadim jamono jooju. Boobu sëriñ bi at yi bareegul ci zahir. Cheikh Massamba Diop Sam am bis mu jàngi téereb risaala bay dëpp, romb sëriñ bi ci garab. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu saafonte moom, laaj ko téere bi. Mu ne ko dama koy jàng ndax dooma ko jàngal. Sëñ bi ne ko damay jàpp ne tëralal lépp téere du fi xaj, ndax diggante bu gàtt bi ma fi am sama waajur rek laa fi àndal, xanaa ma toppaatal la li nga jot a jàng. Mu ubbi téere ba, sëriñ bi ne ko barab bi nu ñu koy firee? Bu Cheikh Massamba Diop Sam waxee, sëñ bi ne ko waaye des na ko waxee nangamit de. Firil ko ko firi wu yéeme moo xam ne bokkut ak ma Cheikh Massamba Diop Sam xamoon. Loolu daal di jataay ba jeex, sëriñ bi dem, Cheikh Massamba Diop Sam dem, waaye Cheikh Massamba Diop sëñ Tuubaa takk ci xel mi, ndax Cheikhul Khadim Cheikh Mamadul Bachir nee na boo ko masaa gis da ngay fàtte sa bopp, ndax personnalité bi nekk ci sëñ Tuubaa, maanaam duutoo yëg ne yow am nga sëñ Tuubaa rek nga na xaj. Sëriñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa ku ko mas a gis da ngay fàtte ku la jur, fàtte koo jur, loo amati ci àdduna topp ci ginnaaw Cheikhul Khadim rek la koy gënal. Sëriñ Tuubaa ku ko mas a gis, jataay boobooy doon jataay bi gën a texe ci sa dund. Jëmmi sëñ Tuubaa ji day taxaw ci sab xol ak ci sam xel. Bis bi nga ko gisee duutoo ko fàtte mukk, weer wi nga ko gisee duutoo ko fàtte ci sa dund, at mi nga ko gisee duutoo ko fàtte ci sa dund. Bis bi gën a texe ci sa dund mooy bis bi nga jàkkaaroog ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa takk ci xelam Cheikh Massamba Diop Sam. Cheikh Massamba Diop Sam, bi Sëriñ Tuubaa demee ànd ak baayam dellu ca daara ja, boobu sëñ Mor Anta Sali ngi Pataar gi ci wetu kër Amadou Yàlla. Cheikh Massamba Diop dal di dem ak ab téeréem, ak Cheikhul Khadim dem, ñu daal di tàqalikoo ci jataay bi. Cheikh Massamba Diop am xelam ak ab xolam lépp ànd di firfiri di xalaat jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji. Yi saa mu toog ne tasax di dund mel ni ku dee.
Ngir xalaat jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji ak melo wi ak xam-xam beeg ragal Yàlla gi daje ci jëmmi sëriñ bi. Am bis sëñ Moor Anta Sali dellu si waat ca daara ja, ànd ak Cheikhul Xadim bisub àllarba. Cheikh Massamba Diop Sam gis sëriñ bi, gëmewu ko sax. Bi mu gisee sëriñ bi, daal di am mbégte mu rëy, ñëw ci sëriñ bi, saafonte ak moom, xamal ko namm gi mu ko namm ak diggante bi nga xam ne toog na gisut sëriñ bi, ginnaaw bi mu gisee sëriñ bi ni mu demee ci moom. Nu saafonte foofu, mu daal di dellu indiwaat téere ba. Sëriñ Tuuba dellu ko tëralaatal téere ba, wala boog Sëriñ Tuuba jaaraatal ko ca lan jàngan ba noppi, mu toppaatal ko ko. Bi ko sëriñ bi toppale yoonu ñaareel bi nag, Cheikh Massamba Diop ne jëmm ji daal dara doyatuma ci moom lu may taqoog moom rek, mu di ma jàngal ak may allawtiku jëmmam ji, waaye di toog diggante bu yàgg boo xam ne duma ko gis, doona tudd lu may man. Dal di dellu ci ay bokkam, tàggoo. Gannaaw ba mu tàggoo sëriñ Mor Batoor Sarr, tàggu rakki baayam. Rakki baayam jooju ne ko: "Ah, moo Masamba, foo jëm ak looy wuti? Ndax yow wattu nga alxuraan te xam-xam géeju nga ci lool, ana ko war a toppi ak loo fay wuti?" Sama Samba Diop Sam ne ko: Cheikh Ahmadou Bamba mais may gis daal, ñaanal ma rek te digal ma ma dem fekke ko. Rakk baayam jooju jox ko ndigal, mu daal di bàyyi ko ne xet jama ci ay bokkam, woy pataar, fas yéene fekk ci Ahmadou Bamba. Jamono jooju sëriñ bi Muudu Mbàkke la ñu koy woowee. Bi Cheikh Massamba Diop Sam agsee ci pénc mi, dal laajte ana Muudu Mbàkke. Ñu ne ko Muudu Mbàkke mooy wax, ndax Moor Jaara lay laajte? Mu ne déedéet, Muudu Mbàkke mii ma wax daa ñëwoon ca sunub sëñ daara, sëñ Moor Batoor Saar, ànd ak baayam. Ñu ne kon Muudu Mbàkke lay wax, mooy faral di ànd ak baayam. Dal di koy joxoñ kër sëñ bi, muy kër sëñ Moor Anta Sali. Ne ko boo demee néegub càkkar ba ngay gis as néeg su ndaw la, fa la sëriñ ba nekk. Mu dal di ñëw. Bi ma ñëwee nuyoo, wax nañ ne borom Daarul Muxti la fekk muy jàng alxuraan ba yem ci xad naba ana allahu axbaarukum wa sayara allahu amalukum wa rasuluhu wal muminuun. Mu daal di laajte sëriñ bi, ñu ne ko ma nga ca néegu si càkkar see. Mu daal di dem saafonteeg sëñ bi. Sëñ bi ne ko day mel ni sëñ Moor a ngi ci biir de, ñu dem nga àgg ci moom. Mu ne ko ah, waaye man de sëñ Moor yëkkatiw ma, yaa ma yëkkati. Man daal ñëw dëkk si ak yow ak nekk ak yow nga di ma jàngal mooy sama yitte. Boobu ba tey daal muñ naa ko muñ, waaye mënuma ko muñ. Sëriñ bi ne ko ah, Masamba Jóob, surga boo xam ne amul reer, amul añ, amul ndekki, moom bu bëggee dëkk ak moom dana doy waar di. Sama Samba Diop Sam ne ko waaw, waaye nu dëkk def ba dund rek, gan def ni ba dund. Sëñ bi ne ko kon baax na, nañ dem nga nuyu sëñ bi. Ñu ànd dem nuyu sëñ Mor Anta Sali, ànd dellu siwaat. Waxtu guddi bi mu jotee, ñu teg reer bi. Cheikh Massamba Diop Sam ak sëriñ bi génn. Bi ñu ñëwee ci ndab li ba sukk, am ko yëkkati baatam, daldi ne képp ku sukk ci ndable reer bu subaa da nga dooñ saw sas, maanaam da nga bay saw sas. Dégg ngeen ko? Dellu yëkkatiwaat kàddoom moom jëmm ja ne ku sukk ci ndable reer suba da nga dooñ saw sas, ku sukk ci ndable reer suba da nga dooñ saw sas. Bi nu jógee ba dem ci biir néeg bi, sëñ Tuubaa ne Samba Samba Jóob: Masamba, ndax dégg nga ndonga loolu doon wax?
Cheikh Massamba Diop Sam ne ko waaw, dégg naa ko de Mbakke. Mu ne ko koo jàpp ne moom lay wax? Cheikh Massamba Diop Sam ne ko ah, xanaa man mii di gan kay maa moom wax ji. Sëriñ bi ne ko déedéet, taxoo muy wax, man mii maa tax muy wax, ndax daa xam ne samay loxo jubuur mbay, maa tax de muy wax wax jooju. Cheikh Massamba Diop Sam ne sëriñ bi waaye bu ëllëgee insha Allah bu nu àggee ca tool ya, bu nu dooñee sas ya, muy bu ñu daggee sas ya, danaa bay sa wow bayaale sa wow. Sëriñ bi ne ko ah, mu ne ko waa wow. Wax nañ ne bi ñu xëyee ñëw ci tool yi, kii dooñ sas yi bi mu ñëwee Cheikh Massamba Diop, Cheikh Massamba Diop dana ko daggal sama wow te daggaale wow Cheikh Ahmad Bamba. Waa ji ne ko mbaa xam nga ne bu nee añ duñ la nekk ak li ngay waane yépp. Cheikh Massamba Diop Sam ne ko waaw. Waa ji dagg, xanaa ñu bi mu daggee ba taxaw mel na koy ndokk Cheikh Massamba Diop Sam. Cheikh Massamba Diop Sam dana ko na gën a yaatu, na gën a yaatu. Mu daggal ko ñaari sas yu yaatu. Cheikh Massamba Diop Sam nag wax nañ ne jëmm ju ndaw la woon, waaye ku amoon pëstéef la. Wax nañ ne diggante bi bay na fi ñaari sas yi mbay mu gaaw ba dem. Am na sax ñuy wax ne dañoo añ wàcc ko, waaye laata añ di jot Cheikh Massamba Diop Sam noppi na. Moo tax wax nañ ni sëñ Mor Anta Sali mas naa ñëw ci bis ci tool yi, gis ko ak njàmbaar geeg pëstéef bi, mu koy xool ba yàgg nekkee ko mu ñu ne ko gënu Muudu Mbàkke gee. Mu ne kee de am na lu mu indaale ba noppi, xanaa day fecc la rek, waaye am na lu mu indaale ba noppi. Nga xam ne loolu la sëñ Mor Anta Sali wax daan ne ah, kee de xanaa day am lu muy inda, day fecc la rek, waaye indaale nëpp cëram ba noppi de. Cheikh Massamba Diop Sam bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag ginnaaw mbay mi, sëñ bi laaj ko ne ko naka mu ne ko man de ba may bay nee ñu ma boo demee daañu añ wàcc la, waaye may leen ndokk bay samay sas door a ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko Massamba Diop, mu ne ko naxam, mu ne ko bis bu nu demee ca bis ba nga xam ne loxo lu ndaw lii daal di tàllal loxoom ba moom Cheikhul Khadim, ku mu seddut di nga yëndoo diñe fanaane fande te kenn du ko faj. Bu boobaa Massamba Diop danaa la sédd, danaa la añaaleel, bu boobaa danga añ, danaa la añaaleel, añaaleel koo yaakaar. Ci jataay boobu la ko Cheikhul Khadim wax. Cheikh Massamba Diop Sam continué Serigne Touba ci melokaan wu yéeme woowu, te boobu yoonu murid taxawagut. Moo tax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dikkale Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor, ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waxidin minhum bi ma yaliqu bi, yaral sa ñun ci himma te bu limate ci njàngalem kese, ku nekk ci ñoom na nga xool, ku nekk ci ñoom na nga xool la yella ci moom nga def ko ca. Bi Serigne Touba wootee, sëñ Adama Gueye jëkk a jaayante, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne topp ci, Cheikh Massamba Diop Sam mii moo leen ñetteel. Jaayanteeg sëñ Touba nag bokk ca murid saadix ya, as-saabiquuna al awwaluun ya, ñu nga xam ne ba yëf yi di metti lool ñoo xuus ba jàll. Tàmbali nag ànd ak Serigne Touba Mbàkke Kajoor, mook Serigne Touba Mbàkke Bawal, mook Serigne bi Daaru Salaam ba Touba. Xam nga ne Touba sama Samba Diop Sam, Serigne Dame Abdourahman Lo, Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ñoo yoroon daara ya di tërbiyewu ca Touba ju jëkk ja. Bi Cheikh Mamadou Lamine Baaraam sëñ Touba feeñee jamono, sëñ Touba ni leen inna dayfa hadha qad ataakum bi jamii matalibikum, gan gi feeñ tey indil na leen mboolem li ngeen doon sàkku, na ku nekk ci yéen ñëw wax mag bëggam.
Cheikh Massamba Diop Sam may wax Sëñ Tuubaa ak bëggam ne na ko li gën ci man ak li war ci man yaa ko gën a xam, tànnal ma, waaye loo may tànnal rek ak nite na ci bokk. Ndax waa ki Cheikh Massamba Diop Sam yi ñu nite lañu. Wax nañ ne jantub keroog Sëriñ Tuubaa ci nite rek la yendoo waxtaan ba jant bi so. Moo daal di dellu nag ci ay bokkam gannaaw ba ko sëriñ bi gërëmee yeewi ko. Waaye mu doon jàmbaar joo xam ne ay addiyaam dañ daan dem ci Sëñ Tuubaa suba ak ngoon. Addiya yi dem daana dajeek yi ñëw, ndaw ya doon dem ak ndaw yi ñëw bokk toog fi barab dallu ba ngoon, ñay dem dem, ñay ñëw ñëw. Bu daa jox Sëñ Tuubaa addiya day dajale ba mat téeméer, par téeméer jëm kaw rek lay jox Sëñ Tuubaa, ay téeméeri téeméer rek lay jox Sëñ Tuubaa addiya. Wute na jëmm joo xam ne ab buuse la woon ngir defar ay gàtt ak ay nag rek di ko musal mu jëm ci sëriñ bi. Ku ñeme woon addiya la. Bi sëriñ bi nekkee gànnaar, ay naar mas nañ faa ñëw di sàkku ndimbal. Sëriñ bi woo bëkk néeg bi mu ñëw, mu ne ko xoolal defukaayu dund bi muy magasin bi, lu fa nekk nu mu toll. Mu ne ko 12 àndaar la. Mu ne ko jox ko naar yooyu. Jëmm ja dem jox leen 10 ya, denc ñaari, daan ne kër gi kat dara ñàkk fee nekk wóorut, naa téye ñaar yi. Bi loolu amee daje Cheikh Massamba Diop Sam yónnee woon na sëriñ bi addiya 12 gëléem, waaye ñaari gëléem yi ba nu ñëwee ba ca désert ba nangootu ñoo dem, ñi leen noon indi dàq dàq gëléem ya bañ ba mujj yës foofa. Bu nu ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ boo ki yoroon dund bi mu ñëw, mu ne ko bi ma la waxee joxal naar yi dund bi noo def? Mu ne ko dama leen a jox 10 ya, téye ñaar yi. Sëñ bi ne ko ñaar yooyu nga téye moo téye ñaari gëléem yi Massamba Diop Sam ya, doxal wëri naar yi ba gis leen, jox leen ñaari àndaar yi, yaa téye gëléem yi Massamba Diop Sam yi. Cheikh Massamba Diop Sam am na bis mu nekk ci dëkkam, haatif wax ak moom, muy kàddu goo xam ne du koy dégg rek waaye du ko gis. Mu ne ko Massamba Diop, yéex a wuy ji day xañab cër te wali yu moom lee su ko des. Massamba Diop, yéex a wuy ji day xañab cër te wali yu moom lee su ko des. Sax Massamba Diop Sam dal di waaj. Naka la ñëw ci sëriñ bi rek, sëriñ bi mooñ ne ko Massamba Diop, ku la woo? Sa Massamba Diop Sam ne ko nun dey dañoo xëy dégg ngeen ne kàddu goo xam ne mooy wax ak ñun, kàddu goo xamante ne jii mooy wax ak ñun, xamal nu ne nu yéexawu ji day xañab cër te wàll yu moom lay su ko des. Sëñ bi ne ko waaw Massamba Diop, sama kër gi damay def yi saa bu ma xëyee barke nuyoo, gudd fan nuyoo, fajog aajo nuyoo, texe nuyoo, gudd fan nuyoo, lépp nuyoo. Bu nu àndee nuyoo ba pare nag dañuy àndoon ne xool benn taalibe boo xam ne gërëm naa ko, nu ne nu boole noog moom, nu ne ma boole noog moom. Tey nag ñoom ñëpp dañoo xëy nuyoo ne ma boole noog Massamba Diop Sam ndax gërëm naa ko. Ma xalaat bu may yebal dara day yeex, ci laa yebal kàddu googu ngir mu ñëw woosi la. Sax Massamba Diop Sam amoon na doom yu ñuy wax Sëriñ Mudu Diop Massamba, bokkoon na ci muudooy Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa daa wax sama gone yi. Sëñ Mudu Massamba Diop Sam ca la bokkoon. Sëñ Mudu Maamun Daaru Salaam ca la bokkoon. Sëñ Mor Talla Fall ca la bokkoon. Am na it ñu wax ne Sëriñ Muudu Awa Balla ca la bokkoon. Sëñ Mudu Massamba Diop Sam bis Cheikh Massamba Diop ziar si sëriñ bi, Bi mu ñëwee ba dal, sëñ Tuubaa ne sëñ Muudu Masamba Diop Sam: demal indi sa baay, te booy ñëw nag bu ko jiitu, bàyyi ko mu jiitu, nga topp ci ginnaawam, ndax mooy sa kilifa. Bi nu ñëwee ba agsi, Sëriñ Tuubaa ne sama Masamba Diop Sam: Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngaa sant Muudu mii de. Daan ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Muudu de tolloo ko ci waq. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko ah Mbàkke, kon dem njool la. Biñ dalloo ba pare, sëñ Tuubaa ne Seex Masamba Diop Sam: xam nga lu tax may la Muudu tolloo ko ci waq? Ne ko Mbàkke, boo ma ci dimbalee ma jël. Mu ne ko Muudu de yi bi ngay am at di Muudu am, amoo baay bu mel ni sa jëmm ji, te bi ngay am at yi Muudu am, amoo sëriñ bu mel ni man, moo tax may la Muudu tolloo ko ci waq. Sama Samba Diop Sam mas naa am gan gu ñëw këram waxtoo timis jëm guddi, ne day sàkku ndimbal fanaan. Naka boroomi pexe lañ. Bi ñu xëyee suba, sëñ Masamba Diop Sam woo doomam ju yox sëñ Basiiru Diop, Mamadou Bachir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah gan gi de bii ci man la fanaan, nelawu dara, di kër këree ka xaatim, waaye xanaa xamul ne ka ma jóge muy Cheikh Ahmadou Bamba, ku jóge ci moom saw tur xajut ci xaatim. Bi muy war a dem barzaq, sëñ Tuubaa doo ko woo mu ñëw, mu ne ko Masamba Diop Sam, mu ko Mbàkke, mu ne ko maag yow ak Cerno suñu yetti ruux yi am na gu ci war a wuy ji Yàlla. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko xam naa ne du yow de, ndax mas nga ma wax ne ma santal Yàlla, di nga dund ba faatu doo dégg siggil ndiggaale sa sang ba, kon maa lay jiitu. Sëñ bi ne ko waaw. Mu ne ko xam naa ne du Cerno nag, mas nga maa wax Cerno dana fi des sa ginnaaw am lum la àggaleel, kon xam naa man rek lay doon. Sëñ Tuubaa ne ko foo ko bëggee ak noo ko bëggee? Mu ne ko Njaareem de la ñu ma moome, waaye Kajoor la ñu ma miine. Sëñ bi ne ko demal Kajoor, danaa la boole Cerno mu taxawu la. Ànd ak borom Daarul Muxti, borom daaru ñëw taxawu ko ba mu wàcc. Wax nañ ne bi ñu ko waree denc ci bàmmeelam daa siisu att ni su ko daa dis gan. Borom daaru ne nan woo ñeenti Muhammad, ñeenti Ababakar, ñeenti Omar, Osman, Alin, wala boog ñaare Muhammad, ñaare Ababakar, ñaare Omar, ñaare Osman, ñaare Alioune. Am na ñu nettali ñaar yëpp, ñii ne na ñeent, ñii ne ñaar. Bi ñu ko yëkkatee ba denc ko ba noppi, Cheikh Issa Diène la borom door ne sëñ Touba boo demee ne sëñ bi defal nañ ko la mu waxoon. Bi Cheikh Issa ñëwee wax ko ba noppi, sëñ Touba ne ko Issa duggoo ba nu mu demee? Cheikh Issa Diène xibaar ko ca xew ak ya borom daaru def ci ñeenti Muhammad yooyu ak ñeenti turi saxaaba yi. Sëñ bi mooñ daan ko ah daa fekk lam doon wax ak boroomam mat rek mu door a jug, waaye lam doon waxante ak boroomam de bokk boroomam nangulu toon du dem bàmmeel, donte ne Cerno andi na yooyu. Mu doon kenn koo xam ne ci jàmbaari Serigne Touba yi la bokk, wàcc 1926, jiitoo Serigne bi mel na at. Cheikh Massamba Diop Sam, yàlla nañu ko Yàlla fayal te gërëmal ñu ko. Muy sunu émission bi ñu doon def tey muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. Sunu jataay bii di ñëw dinañ tànn meneen mag indiwaat ko fas ko yéene waxtaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.